Asalaamualeykum mbooloo mi, asalaamualeykum waa Ngaay. Man Cheikh Sall, directeur centre des œuvres bu université bu Thiès. Man maa fi ñëw tey jii di leen wax sama contentement ci li nga xamante ni moom laa gis ci Ngaay tey. Sama nag kàddu du doon lu dul kàdduy témoignage, seede boo xamante ni dama koy def ci turu ki nga xamante ni bii mooy Jaxu Njaay. Jaxu Njaay mii liñ naan day jigéen ju man góor, jàmbaar yi fàkk tëdd. Jaxu Njaay digganteem ak président Macky Sall ñu bari xamuñu ci lu bari, waaye li ma ciy seede mooy ba nga xamante metti na, ba nga xamante ni bii booba jëluñu pouvoir bi ay 2012, Jaxu Njaay booba Yàlla dimbali na ko mu am ay moyens yoo xamante ni bi ñu bari amuñu ko. Booba parti bi bu ñu daan dem béréb dañ daan cotiser, booba fekk na ko moom mu yor otoom boo xamante ni bii moom macha Allah fu waay bëgg a dem mu abal la ko, du jël alalam di ko dugal ci parti bi, kenn jëkku ko ci, kenn gënu ko cee sonn. Loolu man maa ko seede, lii ma lay wax ay année 2011 2012 la. Boobu ba nëga ni maa ngi koy gis, lu mu for yéene na ko jigéeni Ngaay, lu mu for yéene na ko jigéeni département bi. Jigéen la joo xamante ni bii guddi ak bëccëg loo ko woo ci loo xamante ni mi ngi jëm ci li jëmale APR kanam dina la ci wuyu. Lépp loo ko woo loo xamante ni bi tudd nga ca Macky Sall, même boo ko ca doon nax sax dina ñëw ca nax yooya. Donc loolu ma amoon lu may seede, te lii mu def tey jii firndeel na ko. Li tax tey jii ma bàyyi sama activité yépp ñëw wuy si ko, damaa wóor ni ku gëm président Macky Sall la, koo xamante ni bii ku bëggoon a jaar ci président Macky Sall tey jii bala ngaa egg ci moom di nga jaar ci Jaxu Njaay mii. Muy koo xamante ni bii tey jii ñun ñëpp amel nañ ko njukkal. Financement yii mu jël indi ko firnde bu mag a mag a mag la, parce que nag man de yàgg naa vraiment ànd ak ay nit ñoo xamante ni bii ay politiciens lañu, ay politiciens ñi ngi fi tey jii. Jigéen ñi defe naa ku ñu ëpp ci sa parti foo wootee di nga gañe, ndax jigéen boo dee seet ku dul wor demal ci jigéen ñi, boo dee seet koo xamante ni ku loyal demal ci jigéen ñi, boo dee seet koo xamante ni ku fidèle demal ci jigéen ñi, boo dee seet koo xamante ni bii bu tëddee ak xelam a nga ca njaboot ga demal ci jigéen ñi. Kon nag ku dooleel jigéen, dooleel nga république bi, dooleel nga parti bi, dooleel nga Sénégal, dooleel nga fépp. Loolu la Jaxu Njaay xam, moo tax lu mu jël yóbbu ko ci jigéen ña. Wóor na ma ni comme na ko woykat ba doon wax, yéen yéenee xorom ci cin, ku leen ci boolewul bu yàq dina yàq loo xamante ni kenn du ko mën a lekk. Kon nag jigéen vraiment Yàlla moo ko jëkk a teral. Jigéen képp koo xamante ne bi bëgg nga li ngay def baax, jiital ci jigéen. Jaxu Njaay encore une fois, Yàlla xam na ni li may wax du xaritoo du dara, dama la koy seedeel. Yow dem naa ba nga xamante ni man maa ni la Jaxu Njaay yow yaay la lionne du Kayor. Defe naa man maa la ko njëkk a tuddee la lionne du Kayor. Jaxu Njaay defe naa ni mu taxawee, bu fekkoonte ne département bu ne am na am Jaxu Njaay, commune bu ne am Jaxu Njaay, président Macky Sall bu yoboo mu tëdd nelaw xam ni lu mu bëgg ci réew mi dina ko am.
Maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, di am mbégte ak kontaante di dalal waa mouvement Suxali Ngaye fii ci seen place, muy place Baye Malick Fall. Ñuy kontaan bu baax ak di leen jéggalu coono bi ak toogaay bi, parce que 3 heures ba léegi yéen a ngi toog fi, mais ndaje jigéen moo am moo noonu. Ñuy kontaan di dalal madame Sagna, directrice SEDAF, mi nga xamante ni moo représenté ministre de la femme Ndeye Saly Dieng Diop, jigéen ju baax jooju.
Jigéen jooju nga xam ni barki démb fii ci alxames ma ngi fi ñëw seeti jigéen ñi nga xamante ni ñooy ñëw, ndax boo tuddee ngaay di nga tudd ñëw ngaay, seeti borom dàll yi, seeti waa kii ñi nga xamante ni ñooy defar der yi ñuy naar yi fii ci gàdd ga. Mu nekk loo xam ne rafetlu nañ ko lool, ndax boo fa demee ba gis liggéey bu am solo bi ñuy liggéey, nga xamante ni ñooñu bis ñëw seen ministre de la femme seet si leen, nekk na loo xam ni keroog neex na lool kuy xolu jigéen, waxuma nag ñoom ñi mu fekk si. Kon madame Sagna, ñoo ngi lay dalal, di la gërëm, di la sant sa teewaay bi, ndax yow ku ne xam na sa jàmbaarte fii ci Ngaye Mékhé. Ñuy gërëm suñu parrain bi nga xamante ni dafa xawoon yàkkamti, ndax moom ñi ko soxla dafa bari, ndax nit ku baax moom lépp lu waaye def rek dala ciy boole. Moo tax nde man lañu annoncé woon sax pour ma wax, mais ñu may ko moom pour mu wax, ndax dafa am yeneen manifestation yu mu doon dem. Mais ñoo ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax, parce que bi ñu ko tuddee bis bi da koo fonk, rafetlu ko lool lool, am ci mbégte ak kontaante. Moo waral tey jii mu ñëw def délégation bu rafet bi ak waxam ju rafet ji mu fi wax, muy DG CROUS bu Thiès di Cheikh Sall, di koo xamante ni bi ñuy xaritoo man ak moom booba yii yëpp di kogul, muy nekk koo xam ne ku baax la, ku ma yàgg bëgg, di ma woo, di ma conseil lu rafet. May gërëm ñëpp nag, di gërëm présidente yi nga xam ne ñoo nekk ci mouvement Suxali Ngaye yëpp, ndax mouvement Suxali Ngaye et environnement dafa yaatu, nekk mouvement boo xamante ëmb na groupement yu bari bari, communes yi nga xam ne dañoo wër ñu bokk ci. Tey ku mel ni Mérina bokk na ci ak ay kuul. Gis nga tey jii honorable Mariama Ndiaye taxaw nii ci suñu wet, nekk koo xamante ni nit ku baax, ñi taxawal mouvement bi fii ci Ngaye ci la bokk. Moom moo njëkk a yëkkati xaalisam jox ñu ko pour ñu defal ay dossier. Kon Mariam honorable, Yàlla moom kenn du fay ji dugub di dekki xorom. Man de chaque jour dama la koy wax, sa ndomba tànk gii nekk na loo xam ne yow yaa ko mérito, parce que dangaa yàgg a def lu baax, yàgg bëgg nit ñi, yàgg am yërmande, bëggoo benn jigéen chômé. Yow yaay tax nit ñi di am ay embauchement, yaa ngi jàppale nit ñi ñuy am ay contrat, di jàppale ñëpp, bëggoo kenn am jafe-jafe. Bu nit feebaree sax nga yóbbu ko Dakar faj ko, loolu lépp ma ci teg sama bët. Loolu Yàlla na la ko Yàlla fay. Yow yaa xam fi nga bëgg a yegg, Yàlla na la fa Yàlla yeggale, parce que ku man lu baax, Yàlla sa borom mi la sàkk moo la ko gën a man. Vraiment gis naa ni ngay jàppale waa Koul. Waa Koul nag damay wax ni ñoom am nañu chance, parce que bu lu Yàlla tënkee ak say kilifa président Macky Sall, ñoom ñëpp ñu yebal la Koul nga dem, mais taloo sasoo seen yaakaar, parce que yaa ngi koy liggéey liggéey bu am solo. Di gërëm présidente yëpp, ndax tey jii yaakaar naa ne su ma taxawee fii bëgg a lim présidente yi dinaa juum, parce que Suxali Ngaye nekk na loo xamante ni yëfu jigéen ñi la, jigéen ñi ñoo ko moom. Mu nekk lu yàgg nag, looy bëgg a mat 10 at. Ñu sosoon ko comme ni ko présidente Kiné lay waxee, presque ci garabu nima bi lañ ko sosee woon 5 nit. Tey mu dem ba nekk ay junni junni nit. Tey jii bu ñu woon mbas mi dañuy boole financement yi, ndax xam nga bu ñu tabaskee ba pare am na deuxième tranche bu war a ñëw, comme nii bii tranche bi ñëwee ñu war a defaat deuxième tranche, parce que tey mbas mi yenn mbooloo yu bari bari yi dañ koy tere, moo tax tey ñu yemale ko fii. Mais mun na maa jël nuyoo Suxali Ngaye yëpp teg ko ci ñaar nit wala ñett, ñu jël ko tasaare ko, parce que ñun dañoo am Suxali Ngaye dafa dama leen naan cocktail la, dafa am ay jànq yoo xam ne amaguñ borom kër, nekk ay xale, nekk xale yu baax, am ay jeeg, am ñoo xamante ne suñuy wayjur lañu. Tey jii mënoo tudd Suxali Ngaye te tuddoo yaa Fatma Diop mi nekk nit koo xamante ne daf ñoo jiite. Te ànd boo gis bu amul ay mag rek, ànd bi mun naa bañ a yàgg, parce que mag bu nekkee ci ànd ñépp dañ koy rus ragal ko. Ku mel ni Ayda Mbay bëgg fàllu, ku mel ni Faat Thiaw Njum Thiaw, ñooñu bu ñu jëlee nuyoo bi ak gërëm bi mën nañ koo teg seen loxo rek, ñoom mën nañ koo tasaare ci ñépp. Ak ku mel ni sën Siise, ñu gërëm leen, sant leen. Man na tey sama wax du bëri, talaa wax na ko sànq, man jëf laa gën a mën wax, jëf man moom laa gën a mën wax. Yàlla dafa dogal mbas mi dugg ci réew mi. Bi mu duggee ci réew mi mois de mars, bi mu duggee mu faagaagal wér-gi-yaram gi, àdduna bépp mu laal ko, laal Sénégal, laal Afrique, laal fépp, dugg faagaagal wér-gi-yaram gi, mais faagaagal koom-koom bi. Parce que tey jii bi mbas mi dikkee, ñépp yaakaar nañu ni ku ne toog ci sa kër rek mooy li nga xamante ni moom moo fi war a mën a jëli mbas mi pour xeex ko. Kon tey jii bu ñu demee ba tey ñu ni ki nekk Dakar mënut a ñëw fii ci Ngaye dugg benn raison, ñu ni ki nekk Ngaye mënoo dem ci beneen dëkk, te nit ñi war a liggéey wuti ay bagage di dem dëkk ak dëkk.
Loolu kon metti na. Te Ngaye ku ne xam na ni day dëkku artisanat, nekk dëkk commerçant, nekk nit ñoo xamante ni jigéen ñi sax lu gën a bari ñoom lay gën a wax, insisté ci ñoom. Koo dem këram suba doo ko fa fekk, ñépp doori nañu waar comme niñ koy waxee. Mais bi mbas mi dikkee, duñu fi taxaw nag te waxuñu suñu président de la République mu taxaw ci, mu taxaw ci ak membre de gouvernement bi yépp, ñu taxaw ci liggéey ci liggéey bu am solo. Président ni lan la ñuy def mooy nañ fexe ba ni ñu toogloo seen kër, ñu jàppale leen pour ñu am ay dundu. Dund boobu bi mu egsee ci dëkk bi, yeex rek lañ ci mën a wax, mais lu baax mun nañ ni du gaaw. Bari na ñoo xam ni gis nañ ci seen bopp. Man de am na ñoo xam ne ñoo jël seen téléphone di ma woo ni ma jaxu vraiment ñun kontaan nañu, parce que lii bi mu wàccee ci suñu kër rek bari na bari goo xam ne kawe na suñu yoon. Mu taxaw ci nag jàpp dëkk yépp gis seen bopp. Kon loolu ñun bu ñu taxawee fii, d'abord dañuy gërëm monsieur le président Macky Sall ak soxnaam ak membre de gouvernement bi yépp. Ñu jógati ku mel ni ministre de la femme jógati takku ni dëkk yépp dama fay dem seeti jigéen ñi fépp fu koom fu xamante ni feebar bi laal na leen, seen koom-koom wàññeeku, ma dem jàppale leen. Kon loolu mënee su koo bañ a wax. Buñ taxawee fii ku mel ni Omar Youm, ministre transport, nekk na koo xam dañuy jàppale, faaw ñu gërëm ko, sant ko, parce que ku santul nit doo sant Yàlla. Ak ku mel ni directeur COUD Ablaye Seydou Sow, mënuñu fee taxaw te gërëmuñ ko, sant ko bu baax a baax a baax a baax. Kon bi loolu ñëwee, ku ne toog sa kër, man fan yooyu ci laa toogee ngaay jigéen ñi ñu ci bëri bu ñëwee sama kër leen rek mooy seen wax: Jaxu jàppale ñu am financement, parce que financement bi ñu yoroon, xaalis yi ñu yoroon di ko liggéeyee, lu bari seey na, parce que bi ñu toogloo suñu kër moom lañ doon lekk. Yéen a ma ko wax wala waxoo leen ma ko? Ñenn ñu bari ni ma may bi lépp dëgg la, mais dañoo bëgg a liggéey, nan la ñuy def ba am liggéey? Ci laa sol sama dàll dem seeti nit ñu baax, dem wuti ay partenaires, parce que man yéen jigéen ñi loo leen bëgg suba ba ngoon jot dama ciy taxaw, parce que man awma ku dul yéen. Ngeen nekk nit ñu baax, nit ñu neex a àndal, nit ñoo xam ni wéetu ma ndax yéen, mais nit ñoo xamante ni dañuy teel a xëy di guddee wàcc, loo leen jox ñoom dinañ ko fay. Ndax tey bu fekkoon ni yéen doo leen fay, du ma sawar di leen wutali, mais nit ñu baax ngeen, ñu am jom, ñu gëm seen bopp. Man amul jigéen bu may àndal mu ñëw di ma ñaan, kenn mësuma ñaan fii, sama dëgg rek laay wax, ànd gor lañ àndeek man. Dañ may tuddee programme ci quartier sax, mënuma dem, représentant ba fa nekk jël alalam dem joxeel ma ko, loolu mënuma leen ko fay. Ñu ni ma nag dañoo bëgg a liggéey, ci laa sol sama dàll dem wuti financement bu am solo bi nga xam ne bu mu see dugg ngaay gëj na fi, ndax ñun financement moom am nañ ci bu nekk, financement bu ne lang nañ ko fii ci suñu siège bii di place Baye Malick, mais financement tey bii moom kenn mësu ko fi gis, kenn mësu ko fi gis, ku ko fi mës a gis sama wax. Ma dem seeti directeur Kori, waxtaan ak moom, mu yombalal ma lépp. Monsieur Lamine Gueye, ñu koy sant di ko gërëm, parce que mënuñoo toog fii ndax tey jii lu bari moom moo ma ko yombalal. Kon daal man tey kàddu sant rek laa am, parce que tey suñu ministre de la femme ma nga ca Mbàkke Bawol, ca région de Diourbel, mais yebal na directrice am madame Sagno mu yor fii kàddoom war a wax. Kon yaakaar naa ne man li may mën mooy sant leen, gërëm leen, te sant sama borom kër bii nga xamante ni moom lépp moom moo ma ko yombal, muy Serigne Malick Fall ak soxnaam yu baax yi. Di sant taawam bu jigéen bu ma nuyoo Nogoy Fall, nuyu naa doomam yépp, ndax dama kaa war a gërëm, parce que tey jii am na nu mu doon demee, lii ma mën yépp duma ko mën. Sëñ Moutala Thiandoum wax na ko fii sànq, mais di nuyu soxnaam yépp, di ko commencé ci Marème Diagne ba ca Ndooye ba ci ñoom meer Daaru Naar Diop. Bu ma leen limee nag tubaar fakkaal dama leen di bañ a cetu. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di sant sëñ Moutala Thiandoum, ndax wax dëgg Yàlla saa su ne yaa ngi jàppale. Di sant suñu journaliste yi nga xamante ni mun naa ne journée bii su ma juumul mun naa nekk suñu huitième journée, te journée bu am nii la ñuy taxawee jëlal ñu ko, ñu leen di sant di leen gërëm.
Kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen sargal bu baax, di wax alhamdulilah rabbil alamin. Di yëkkati nag kàddu yu gàtt rek, Waaye ci turu ministre de la femme, de la famille, du genre et de la protection des enfants, madame Ndeye Saly Diop Dieng. Di jiital ci nuyoo bi Ajaratu Jaxu Njaay, la Lionne di Kayor. Dama ñëw fekk fii tur wi, mais dinaa ko gën a sargal. Adja Jaxu, ministre nee na mi ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di la sargal. Dinaa dellusiwaat ci yóbbante bi ma yóbbante ci yow. Ah, di nuyu nag communicateur traditionnel yi. Wax dëgg Yàlla, ambiance bii tey man gëj naa ko gis. Su ma sañoon tey jii lépp la ñuy filmer ñu yóbbul ko madame le ministre, parce que jaroon na ko nag, wax dëgg Yàlla. Talaam, maa ngi lay nuyu, di la sargal, di la gërëm, di la sant, parce que gis naa yow itam sa taxawaay si rajo Ngaye FM, surtout nag si programme Covid bi nga xamante ni ñëpp am nañ ci seen wàll. Donc lépp lu ngeen ci liggéey ak seen rajo, Yàlla na ko Yàlla fulandi, mu def ko barke. En tout cas képp kuy autorité fii, maa ngi leen di nuyu ci turu madame le ministre, di leen encourager bu baax ci li ngeen nekk. Di wax nag dama ñëw tey jii su ànd ak délégation. Xëj na liñ ko teelul yëg sax moo tax, mais maa ngi ànd ak ku ñuy wax madame Cissé Ngone Ndoye, maa ngi ànd ak ku ñuy wax Bigué Wade, maa ngi ànd ak Khady Sall, maa ngi ànd ak Yacine Thiam, maa ngi ànd ak Ndeye Fatou Sylla. Ñoom ñëpp ñuy ay femmes de développement di liggéey ci biir commune Ngaye, mais également ci département bi yëpp. Madame le ministre Adja Diakhou nee na amul sa fay. Déjà békk de mboo Njaay la jóge fii, teraanga bi nga ko defal yépp nee na gis na ko. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla def ci barke, ci barke Seydina Mohamed. Teraanga bi rek daf ko doyoon. Soo ñëwee tey jii def lii nga def ci jigéen ñi, nee na loolu moom la waroon. Programme bii nga xamante ni moo tax kenn amatul benn soxla ci Sénégal, ndax 3 weer yi ñu traversé mu nekk yu méttee méttee métti ci askan wi. Loolu moo tax président de la République ni bépp département ministériel bu mën a taxaw askanu Sénégal ngir ñu jàppale nit ñi ñu gën a jógaat, ndax mbas mi ni mu leen jàppee. Donc tey soo defee lii, nee na moom nga ko defal. Moom commencé woon na ci département Rufisque, département Dakar, ñëw département de Thiès, ñëw département de Tivaouane, ñëw département de Mbour, tey jii la terminé ak département de Mbacké. Donc loolu dafa nekk lancement, wante Sénégal gi yépp la ko waroon a defal. Comme ñëw nga tey jii nag feelu ko ci lii, nee na fi nga teg sa tànk foofu la. Moo ngi lay encouragé, moo ngi lay gërëm, di la sant ci lancé bii nga jàpp. Te nee na mi ngi ci sa càmmooñ, mi ngi ci sa ndeejoor. Bul hésiter dara ci li ngay def. Nee na moom lu mu mën dina la ko jàppale. Lépp luy personnel am au niveau central comme décentralisé dina ko mettre à ta disposition pour que lépp loo sumb rek, incha Allah dina la ci jàppale ba li nga ci séntu Yàlla def ko. Loolu moo waral sama toogaay tey jii. Loolu moo tax may wax félicitation récipiendaires yi nga xamante ni ñoom ñooy bénéficiaire yu financement yi, di leen wax ni du ñëpp ñoo am possibilité am financement. Donc bu Yàlla defee ngeen yore ko, xam naa ni ay jàmbaar ngeen, ay teelakatu yeewu ngeen, ay guddee katu tëdd ngeen. Ngeen fexe ba fi ngeen tegoon seen tànk ngeen gën ko dëgëral, jàpp financement bi, utiliser ko à bon escient, maanaam népp nu ngeen doon góorgóorlu di liggéey na ngeen ko yokk. Su ko defee xëj na tolof tolof sax mënul ñàkk, mais fu ngeen yaakaaree ni rek Jàqare ñëw na, soo leen defee appel, encadrement yaa ngi fi, ñeneen ñi nga xam ne am nañu expérience ci gestion financement ñi ngi fi, bu leen hésiter ci laajte dara dara dara. En tout cas man ci turu ministre maa ngi fii ci seen wet, maa ngi à votre disposition, lépp lu ngeen soxla ci ku leen gunge man maa ngi fii. Aw ma waxtu, na nekk guddi na nekk bëccëg, saa yu ngeen ma soxlaa mën ngeen ñëw fëgg sama bunt. Du ma terminer nag te waxuma ci feebar bi, parce que feebar baa ngi fi, Yàlla moo ko fi indi. Yàlla mi ko fi indi nag, Yàlla nañu Yàlla jàppale ba mu gaaw fee jógee, gaaw gaaw gaaw. Xëj na xaw na mën nañu wax ni yàgg na fi sax, waaye Yàlla moom kenn mënut a xëccoo moom, lu ko neex lay def. Mais dañu am responsabilité ci feebar bi, surtout ñun jigéen ñi. Defe naa li ci Talla wax mënuma ci dellusiwaat. Jigéen mooy lépp. Soo bëggee développement rek, jël ko nga teg ko ci loxo jigéen, moom moo ko gën a mën a wéyal. Ba tax na ndaje yu mel nii nañuy góorgóorlu di respecter les distanciations, maanaam jegeyaatoo bi gënul, suñ ko mënee di éviter ñu def ko. Sol masque dafa baax. Xëj na man mënoon naa dindi sama masque pour ñu dégg bu baax li may wax, mais du loolu du objectif, parce que nit ñi dañu yaakaar ne soo takk dindulee masque bi rek kenn du dégg li ngay wax, mais man maa ngi ko sol te taxul ñu ngi may dégg. Donc loolu bokk na ci li nga xam ne bëggoon naa leen ko yabe. Su ko defee raxasu itam même chose, xëñ na feebar bi dafa commencé yàgg, moo tax nit ñi commencé bàyyi seen loxo, mais nag nañu gën a jàpp, nañu gën a góorgóorlu, continuer di def raxasu yi ci bunt yi, di gën a toppatoo xale yi ñuy set, mais également élèves yi nga xam ne dañuy dem école. Xëj na jàngalekat yi am nañu cër, mais ñun ñi nga xam ne ñooy ay waajur nañu fexe ba xale yi bu ñu dem mukk école te soluñu masque, bu ñu dem école te yoruñu gel su fekkee ne man-mën baa ngi fi, bu ñu bàyyi di waxtaan ak ñoom pour ñu am ay nekkin comportement yu baax. Donc loolu daal bëggoon naa balaa may wàcce samay kàddu, wax dëgg Yàlla ma sensibiliser leen ci. Xëj na yàggatul, ndogal bu ñëwee dañ koy nangu, nañ góorgóorlu ci yooyu, raxasu bi, sol masque, distance yi. Ah Yàlla fu lu ñu naan bu waaxu waaxu sil du jeex, bu yoonu jeexul waaxu sil du jeex. Yàlla mi man kàttan te am ko, Yàlla nañu kàttanal.
Njaay Jaxu du tàyyi du sonn, ndax Jaxu trois pas yu mu dox rek deux yi pour nit ñi la, mais du pour boppam. Ngaay rek moo ko ñor ak jigéenu Ngaay. Ba tax na ñu leen leeral nag ci financement yi. Ku ne xam na fi réew mi toll, jafe-jafe yi fi jaar, Yàlla na ko fi Yàlla jële. Ba tax na ku nekk li nga doon liggéey mun naa ne lu bari yàqu na. Lii def nga ko say frais, lii def nga ko sa kër, ndax ku ne xam na ni jigéen dafa am sag. Kon financement yi ñu ànd ci waa Kori ñu financé ko. Financement yi nag kenn mayu ko kenn, président Macky Sall moomu ko. Mais soo gisee Jaxu yombalal nu ko, tey jii banque boo dem di liggéey di demander dañ la laaj caution, xaalis bu dul jeex, baagante loola ba nga sonn. Mais ku ne xam ne ne jafe-jafe yooyu amu ci, lépp fii lañ ko defee. Même bu ñu demee bay fay fii la ñuy ñëw fayee fi. Ñu leen di ñaan képp kuñ ko jox nga góorgóorlu ci liggéey fay. Ñu ni jote financé ci suba bëri na, ku amul 25 groupement yi ñu bind yépp dinañ leen financé, ku amul ba lëndee di ko am incha allah. Ndax temps bi moo xat ak nawet bi, looloo tax ñoom ñu ñibbi. Di nuyu waa Kuul yi fi nekk, waa Riso, samay goro, waa Njaxalaan, ci turu Mariama, di nuyu ñëpp. Loolu rek lañ leen doon dénk, ku nekk góorgóorlu ci ñu yebale foofu incha allah.
Maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di leen jox seen wàccuwaay, di am kontaan ci seen toogaay bi rafet bii ngeen toog. Yéen jigéeni Ngaay, yéen fu ngeen wàll daan fa, yéen fu ngeen dem rek daan. Kon ñoo ngi kontaan si yéen, di sant nag Sama leader Joxu Njaay, di am ci moom kontante, di sant Joxu Njaay, Mariama Njaay ak conseil, maa ngi koy sant di ko gërëm. Lu njig njaagate ñooy njaag, ndax Joxu Njaay dafa dikk rek yërëm jigéen ñi, am ci ñoom yërmande, moo waral tey mu indi Ngaay loo xam ne musu fee am. Ku ne xam ne financement yi musul am Ngaay guleet. Jigéen ju ne nga jël teg ci moom 300 000. Ah, guleet musu am Ngaay, ñoo ngi koy sow a gis ci Joxu Njaay lañ ko gisee. Borom xol bu rëy bi, borom xol bu rëy bi, borom jëf ju rëy ji, kiiram jigéen ku soxla jigéen dan ni ànd suqali Ngaay, tur wuy na borom Joxu. Ndax yow Joxu dangaa suqali Ngaay ba Ngaay suqaliku, suqali jigéeni Ngaay ba jigéeni Ngaay suqaliku. Yow Joxu, loo wax Ngaay dinañ ko gëm. Yow Joxu, ma ànd yow dem naa fu ne, dem nañ fa. Yow foo dem rek Ngaay moo la tax a jóg. Bu nu waxee dinaa Joxu moom pour lan, bu nu waxee Ngaay rek lay wax, te dëkk nekk département de Tivaouane, du tudd Tivaouane, du dugg Thiès. Man ko Joxu ni ko man Ngaay laa am, Ngaay mooy sama dëkk, moom laay tiitaroo. Ndax man lu ma am waa Ngaay ma ko jox, ñoo ma ko may. Kon Ngaay laay tiitaroo, kon Ngaay laa am, jigéeni Ngaay laa am, lu ma am Ngaay laa koy yóbbu. Ngaay ñoo ma tax a jóg. Tàccu leen. Mu ànd ci ak nag magam ju baax ji Mariama Ndiaye. Ñii fu taxaw dañ leen, ñii fu taxaw ci Dakar laa wax, fu mu doon dañ leen di naw. Boo ne mbokk Joxu laa rek dañ lay naw, ndax ñoom fula rek moo leen tax a jóg, ak fayda ak liggéey ak suqali seen dëkk moo leen tax a jóg, ànd ak seen jigéen bëgg leen suqali moo leen tax a jóg. Moo tax fu ñu dem da leen respecté, ndax foo dem yóbboo sa dëkk, ah, du la teg place, du naa ah kii bëggul dëkkam. Kon kum ne bëgg naa da lay nax, te nit buy bëgg day bëgg dëkkam, bëgg waa dëkkam, di defal waa dëkkam, xam dëkk bi la dëkk muy def la ca war. Te Joxu mi ngi def loolu ci Ngaay Mexe gi ba ñëpp xam na ko, ak li wër Ngaay, tund Ngaay fépp. Joxu mi ngi leen di jàppale, taxawu leen, di leen defal mi leen war a defal ci Ngaay. Kon Ngaay ci kanam lay jëm. Dañu de Sénégal Renaissance, kon Ngaay Renaissance lay nekk. Kon jigéeni Ngaay, maa ngi leen di ñaax. Joxu Njaay fu la jëm am ak fayda, Joxu Njaay fu la jëm am ak fayda tey jii ba indi xaalis toll nii Ngaay, bu takkoo nii Ngaay te mosu fee am. Ah, góorgóorlu leen, jàppale Joxu Njaay, bu leen ko rusuloo. Ni ngeen toog a toogaay bu rafet bii, Yàlla nanu dun ba fay banque bi ba tey toog ba koy feetu tey fii ci kër Joxu Njaay gii. Yàlla na ko Yàlla def, te Yàlla na leen Yàlla yombal lu ngeen faye, ndax jigéen ñi ko am, jigéen Ngaay ñu am jom lañu, ñu ngoo liggéey lañu. Ngaay moom liggéey lañu xam rek nag, benn kenn yaafasu, ñëppay liggéey, jigéen ñëppay liggéey, amul ko liggéeyul. Kon yéen ñoo ngi leen sant, ñi leen di gërëm, di jox seen wàccuwaay, di gërëm waa Kuul, waa Njaxalaan ñi jàppale Mariama Ndiaye.